Amuñu ndox, eau courante.
Yii yëpp nekk ay jafe-jafe yoo xam ne askan wi ñi ngi koy jànkonte saa su nekk, tax ba askan wi yeewu si dëkk bii di Mbagam ak gox yi ko wër di xam leen li ñuy sàkku si li mu gën a gaawee mooy ñu daal di yokk seen poste de santé bi le, waaye tamit taxawal leen benn collège si seen gox bi lee. Mamadou Diagne fii si Mbagam ngir rajo Futurs Médias.
Li wokk waa Mbagam moo xuri waa Tiwaawoon Pël, ñoom itam ndox, yoon, école la ñuy laaj. Aminata Ba.
Enclavement, ay yoon yu bon, ñàkk itam ndox mu set ci quartier yu bëri, nekk nag ay jafe-jafe yoo xamante ni ñi dëkkee ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga ñoo ngi koy jànkonteel. Ñoom nag ñuy alerter régime bu bees bu président Bassirou Diomaye Faye. Ifraka dëkk ci Tivaouane Peulh Niaga.
Ci biir tamit maire yi fa nekk dañuy root ba seen loxo yi di dagg, mooy côté quartier bool semb. Ñun ci Dakar lañu bokk, waratuñu di root ay ndox ci ay teen ak yooyu. Dañuy fàttali président bi na bàyyi xel ci loolu noonu. Ñuy waxaat tamit problème tey foncier bi, ndax gis nañ littoral bi ni ko gars yi def séddoo ko bàyyi waa dëkk bi, te dafa am lu ñu tuddee droit coutumier. Di wax tamit ci problème soriwaay bi, ndax tey Tivaouane Peulh dafa sori ba nga xamante ne tey am nañu VDN bi, mais bëgg nañ am tamit beneen yoon boo xamante ne day jaar na pour booy dem Lac Rose ak booy dem ndax.
Insécurité bu jéggi dayoo daal di jox itam njaaxare ci ñi dëkkee ci Tivaouane Peulh Niaga, ñoom ñi nga xamante ne nag dañoo bëgg ñu tabaxal leen ab lycée ci commune bi.
Dañuy ñaan rek président bi fi nekk mu bañ a fàtte commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, ndax dafa am lu bëri lu fi nekk, problème sécurité dafee bëri. Booba léegi ñu ngi doon wax pour lycée bi nga xamante ne dafa war nekk ci commune bi. Tey am nañu benn 1 hectare boo xamante ne am nañu yaakaar foofu lañ koy def. Budget bi rek la ñuy xaar te ñu ngi ñaan budget bi ñëw.
Beneen attente boo xamante ne nag ñi dëkkee ci Tivaouane Peulh Niaga am nañ ko ci nguur bu bees bi mooy mu daal di tekk ay mécanisme yoo xamante ni dina daal di jàppale ñi dëkkee ci Dini Géej Nord ba noo ba Kër Marème Meng ak yeneen ñi nga xamante ne nag dañoo loru ci bi ñu tabax usine de gaz bi ci seen gox bi, pôle urbain bu Lac Rose, waaye itam prolongement bu VDN 3. Aminata Ba, Tivaouane Peulh, rajo Futurs Médias.
Gare routière bu Kolda, coow laa nga fa des ba fii, ndax xam ngeen ne président regroupement chauffeur yafa mandaawam dafa jeex, te ba léegi nag organiser wuñu benn élection ngir am ku ko wuutu. Coow la fa bari na lool, ba tax na chauffeur si sàkku ne daal na ca autorité yi wax lu ko mooy làmbaay dana fa ñaaw. Abdoulaye Diallo.
Bu nguur gi àdduwul ci ni mu gën a gaawee ci lu xew ci gare routière bu Kolda, jàppante bu tar dina fa xew. Dañuy tuumal seeni président sortant ne moo bugguta amal ay élection ginnaaw bi mandat bi ko fa tegoon jeex na depuis septembre bi weesu. Lamine Balde kenn la ci ñoom.
Ñun ñi dañu demoon ci benn élection 2018. 2018 mandat waroon na jeex 2023. De 2023 ba tey yéen a ngi encore 6 mois. De 6 mois y a des arrêts. Septembre 2023 la mandat bi jeex ba tey mandat bi 5 at la.
Ca loolu ñu yokk si mbirum juróomi ndaamar yu bees yu ñuy jënd ci turu gare routière bi te seen mbir leerul la.
Fu mu ne nii, y a trois véhicules qui sont là qu'on ne sait même pas qui les gère, comment ils fonctionnent. On vient encore amener cinq véhicules. Cinq oto yooyu kenn mënu laa wax bu ñu leen jëndee ak léegi ñaata lañ dugal, ñaata lañ fay, ñaata la ñu am dese.
Joytu nañu seen bi le problème fu ne.
C'est un problème de détournement. Porté nañu plainte, yóbbu nañ ko ci table procureur. Y a eu un blessé, coup et blessure. Boobu ba léegi ñu ngi daw ci loolu, ñëpp a ngi taxaw, kenn xamul lu géej bi fu mu. Mais il faut ñu wax ñu ñun lii mënut a continuer, parce que man lu ma ci metti, après dañuy solo mbubb boo xam ne moomuñu ko. Parce que demain, c'est des gourdins, c'est des gars, on dira voilà les hommes du garage. Nous, on a dépassé ce stade maintenant. Mais dinañ dem fu mbaxane doonee benn. On est là-bas actuellement foofu la. Mais administration amul kenn ku ciy taxaw ne il nous a pas reçu. De la BMS, de la police, de la gendarmerie, mooy gouverneur, préfet, amul kenn ku ñu recevoir.
Parewuñu dellu ginnaaw ca seeni bile jafe-jafe, comme ni ko Mañang Diouf, chauffeur transporteur en commun, di ko xamle.
Billaay lazi laa ilaaha laay giñal nii, man autorité laay ñaan ñu atte ñu. Suñu attewut, man ba ñu maa dem tëdd kaso.
Moom vieux bu liggéeju mi ñuy tuumal nanguwuta rotal benn kaddu jëmale ko ci mbir mi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Béykat yi ci Saalum ñoom itam njàqare la ñu amee ci jamono ji. La ko waral nag ne ñu ni ñuy séddalee lii di semence certifiée ak écrémé yi daal dafa lëndëm ci seen i gët gi, amul dara lu ci leer. Tax na nag ñuy sàkku ci autorités yi ngir rek ñu auditer système bi ba noppi it commission yi nga xamante ne ñoo fi taxaw ñu tas leen, ndax dañ gis ni daal dañuy dund ci kaw béykat yi. Fatou Mbow.
Xoolaat filière arachidière bi ndax ñu mun koo saytu nekk sàkkuteefu kuréel bi ëmb producteurs yi nekk fii ci bassin arachidier. Seenu membre nag di alerter régime bu président Bassirou Diomaye Faye. Birane Diagne moo nekk seen njiital la.
Dama ne benn nit ñu jox ko 2000 tonnes, 3000 tonnes, mu def déclaration ci culture ne am naa 1000 hectare, 1000 hectare. Boo ko tàllalee rek dem Tamba. Li ñuy déclaré du dëkk. Homologation yi ñu leen di jox dafa am affaire. Da ngay joxe 3 millions, 4 millions, ñu homologué la lu la ne. Dinañ ko audité boog, audité semence écrémé certifié fu mu mos a jaar ak ku ko yor muy man nañ dalee si man. Mbir mi leeroo. 3 fan rek, 4 fan nga ami milliard ci jiwu.
Loolu jiw baaxew ko.
Am ñàqare loolu ci doxalinu yenn ci ay commission yoo xamante ne seen bopp rek lañ fi nekkal la. Yile membre nag di sàkku ñu daal di leen di tas nu mu gën a gaawee.
ISRA mu ngi liggéey, mais lan la ISRA di liggéey? ISRA li muy liggéey doyewut te kenn mënul def semence jaarul ISRA. Commission dañ ko tas, commission amul njëriñ. Commission boppam la fi neexal. Lu ñu indee fukk 10 millions ci seko bi, ñoom danañ kenn ay joxe. Commission ne waa commission new fa, moo xam seera moo xam ne kenn ay wàccee mooy réceptionné réception bu doy waar. Nañ si xool li yàqu lu bëri si commission la yàqoon, commission yi nañ ko tas.
Yile baykat nag taxaw tem ngir gunge nag régime bi fi nekk ngir gën a ñoŋal secteur ñeel wàllu mbay mi nag. Ñoom ñi nag bëgg ñu daal di saxal lii di consommation, naka noonu itamit production locale la fii ci Sénégal la. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Waa Touba, du ñàkk dégg ngeen leen ci antenne bi démb ñuy jooy ni daal jamono ji ci marché ba wala boog ca marché ya ca Touba lépp a fa cher, muy ceeb di dëwlin ak yeneen yu ko demee. Tax nag ñu jox kàddu gi njiital service départemental bu commerce bu Mbàkke. Àdduna ci nee na seeraayu ceeb bi li ko waral mooy variété indienne bi daal moo nekkul ci marché bi, looloo tax yeneen ceeb bi cher. Moussa Sané lay wuyoo, kàddu yi mu dénk Salimata Aw.
Relevé de stock yi ñu jot a def ci marché bi jox nañ ñu benn niveau d'approvisionnement du marché en denrées de première nécessité bu baax, boo xam ni lépp lu jëm ci suukar, ci oignon, pomme de terre, huile, gis nañ ci niveau de stock boo xam ni mën nañu permettre ñu passer fête bi ci jàmm ak salaam, incha Allah. Effectivement, amoon na jamono yi passé benn raréfaction wala benn baisse de stock boo xam ne concerné na variété indienne bi nga xam ne mooy ceeb bi jógee Inde. Effectivement, contexte international bi dafa défavorable woon, moo taxoon fi mu ne nii li ñu gis ci variété indienne bi bëreetul, moo tax fii au niveau de Touba. Wante loolu li fi ceeb boobu nekk yëpp terewul li nga xam ne liggéey biñ ci war a def ci plateforme au marché bénéficiaire bi. Marché bénéficiaire daanaka li nga xam ne moom la ci commerçant yi di am, loolu ñu ngi koy surveiller bu baax a baax pour éviter mën a am yokk yu jéggi dayo yi am ci produit bi nga xam ne moom mooy ceeb bi nga xam ne moom lañu gën a consommer. Li ñu leen mën a wax ak mooy le service du commerce et le ministère du commerce de manière générale ñi ngi veiller vraiment à l'application des prix. Li nga xam ne moom mooy prix yi nga xam ne wala ñi nga xam ne ñoom ñooy contrevenir wala ñi nga xam ne ñoom ñooy yokk prix. Ñi ngi wàcc chaque jour sur le marché, ñi ngi wàcc chaque jour effectivement sur le marché pour sanctionner, pour sensibiliser, mais surtout pour dimbali askan bi nga xam ne moom moo fi nekk pour ñu mën a am ay produits: benn, produit disponible sur le marché; ñaar, produit yi mën a am njëg boo xam ne dina leen mën a permettre ñu mën ci accès.
Kàddu yi Moussa Sané di chef service départemental bu commerce ba ca Mbàkke. Lu ëpp million ci ay ndaw yoo xamante ni dañoo jàng bañ ar yor seeni diplôme ñoo nekk di ut xëy ci jamono ji. Loolu nag kuréel gi ci yëngu moom moo ko xamle ne daal président Bassirou Diomaye Faye am na liggéey, yoon wi gudd na gàtt na. Mu ne lu ëpp junniy junniy ci ay jàngalekat, ay gendarme, ay greffier ak i avocat ba ci sax ñiy yëngu ci wàllum paj, ñoom ñu ngi téye seen diplôme te gisuñu fu ñu dugg liggéey. Omar Mbow.
Sénégal bu naat bees tàkk, loole mooy mbëbët njiitu réew bu ñu fal beesa Bassirou Diomaye Faye, ne bëggul laaj fi nga xamante ni moom la ñu ko jiitu laaj, créer ay emploi yu doy te it mu mat sëkk ñeel ndaw ñi. Mu mel ni nag lu rëy mu ngi koy xaar, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci Tamba Danfaxa, nekk njiitu coalition priorité emploi, ay ndaw yi nga xamante ni seen lim takku na lool ñoo ngi taxaw di xaar ngir ñu jël leen ñu mën a liggéey.
Mun nañu wax ne à peu près toll na million ci doomu aadama ñoo xam ne defuñu dara, ñu ngi toog di xaar, amuñu benn idée. Am na ñoo xam ne at bu nekk ñu ngi toll 300,000 ci ay ndaw yu ñëw yu bees di bugg a liggéey te duñu am fu ñu liggéey.
Mbébét kon ngir soppi bile situation am na ay société étatique yi nga xamante ni ñoom it ñoo ngi wër ay personnel am na, waaye it bu ñu sukkandikoo ci njiitu plateforme La Voix de la Jeunesse, kaddu ndaw ñi, ay ndaw yu am seeni diplôme ba pare di ut liggéey am na itam.
Soo seetloo tey Sénégal, médecins yi dafa manqué, te pourtant médecins yi ñu formé fi ci université ñu ngi fi. Tey enseignant dafa manqué, infirmier dafa manqué ci structure de santé yi, pourtant ay ndaw yoo xam ne ay infirmier ñu ngi fi. Fu mel ni impôt domaine tey dafa manqué personnel. Soo demee tey lu mel ni avocat dafa manqué, policier yi doyut, gendarme yi doyut, militaires yi doyut, douanier yi doyut, te loolu lépp ay ndaw ñoo koy def, te ndaw yaa ngi fi toog Sénégal.
Tamba Danfaxa ak Yves Zale doon ñaar ñi nga xamante ni seeni mbëbët mooy gis ndaw bu diplômé bu ne rek am liggéey, ne ñoo ngi rafetlu bu baax a baax volonté bi nga xamante ni njiitu réew bi ñu fal bees am na ko ci uutal ndaw ñi xëy. Li ñu ragal kay mooy mu nekk ay wax kese. Ci noonee nag la ñuy laaj Bassirou Diomaye Faye ngir mu dem ci yile urgence.
Déjà nañu faydal ki nga xam ne moom mooy yore ministère de l'emploi, mu doon koo xam ne non seulement xarañ na, Mais surtout am na ay moyens. Te li gën a jàmp instant bi mooy gouvernement naka lay def pour uti xaalis.
Ñi nga xamante ne commencé nañu tamit am ay entreprise nekk ci secteur informel, ñu accompagner leen, dimbali leen, ñu jot ay financement. Ñi bëgg a bay, ñu mën a am suuf buñ bay, état mën leen gunge.
Sénégal am ab njiitu réew bi nga xamante ni dafa bëgg amal ay emploi yu bëri ñeel ay ndawam, mu fekk itam ay ndaw yu takku taxaw pour ut liggéey. Kon jafe-jafe warul am ci taxawal li nu mel. Li des kay mooy dem ci mu gaaw ngir réew mi naat.
Omar Mbow, jërëjëf. 15 simili gannaaw 8 wax ci xuus ci xibaar yi, wax ca tàngoor ga ca Matam ci jamonoy koor gi, 49 degré à l'ombre. Ña fay woor sonn nañu lool. Bëccëg kenn du génn ci mbedd mi, ku nekk ay ut foo làqu. Météo nee na nag kanam la jëm. Ali Bandel Ñang.
Tàngoor gu métti ba jéggi dayoo bi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono yi ci diwaanu Matam kat gàllankoor na doomi aadama yi fi yeewoo. Ci jamonoy weeru koor gi ñu nekk, thermomètre bi yenn waxtu yi ci bëccëg bi day dem ba jéggi 40 degré. Mu di nag ab tàngoor bu exceptionnel bi nga xamante ni biñ ci teeloo kàdduy techniciens yi nekk ci station météo bu Matam, benn la ci conséquence changement climatique yi ci biir àddina bi. Ilo Diaw mooy njiit li.
Fan yi maanaam température bi yokku na ba jéggi dayo. Loolu nag dañuy fàttali ne maanaam météo national nekk na loo xam ne xaaroon na ko. Mën nañ ko aussi wax ne changement climatique aussi mën na si jouer rôle. Situation bi nag ragal nañu mu wëy fii ak 3 fan.
Tàngoor bi ni mu jéggee dayoo ren xanaa moo tax ba ñu daal di siwal ab bulletin officiel bi nga xamante ni comité bi gàlloo wàllu météo ak santé ñu ngi artu askan wi ci ni ñu war a soppee seen doxalin ngir kon mën a jàmmarloog tàngoor bu metti gi ñuy dundee. Major Diallo ca service SAU bu hôpital bu Ourossogui.
Déjà dañuy ñëw parfois ak fièvre, yaram bu tàng. Boo ci boolee ci biti bi tàng, même boo fajee pour yaram bi mun a sedd, ci biti bi day tàng, loolu day yokk chaleur yaram bi. Puis noonu lay wàññee aussi ndox nit ki si yaramam. Da ngay adapté sa lekk ak sa naan. Boo dogee, da ngay naan ndànk-ndànk, profiter aussi yéex tëdd bi, nga naan lu bare. Bu demee ba fajar, ngay jóg di naan aussi ci guddi gi. Koor lañ nekk.
Tàngoor gi metti gi nga xamante ni moom la ñuy dund jamono yi ci diwaanu Matam tax na sax ba yenn appareil climatisation yi sax doxatuñu bu bëccëg bi xaajee. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel, jërëjëf. Ñu dalal Cheikh Tidiane. Cheikh, waa Matam du rek Matam sax, daanaka région yi yëpp a tàng.
Région yëpp a tàng.
Dakar daal moo ci xaw a tane yaakaar, te Dakar sax fan yi mu ngi commencé tàng bi.
Voilà, non, biig moom tàngoor bi moom. Ëppoon na, ëppoon na, ëppoon na, wax dëgg Yàlla ba.
Tàngoor gi ñu amoon fan yee weesu daal daa mel ni mu ngi tàmbalee deñ.
Waaye lu ci mënti am rek, koor gi moom daanaka jeex na abar.
Waaw, comme muñ nañ ba heure bii kay nañ yeggali.
Amul benn problème, jeex na.
Waaw, jërëjëf. Abdou Thiam, ñëwal.
RFM Sport.
Ay ca Cheikh, tàggat yaram bi football lay doon.
Waaw, football lañ koy daal di door rek. Championnat bu Angleterre, démb nag Bart lañ doon amal seen 31e journée, di jogante yu amoon solo gi ñiy xëccu ngir jël li nga xam ne moo di première place bi. Kaka mujj foqati nag moo di Liverpool gannaaw ba mu amee ndam ci digganteem ak Sheffield United 3 buts à 2. Ñoom nag fi mu toll nii ñoom ñoo féetee ci bopp raw gàddu gi, daal di am 70 points, rawee ñaari poñ ñi di waa Arsenal féetee si ñaareelu place bi. Manchester City moom mu nga féetee si ñetteelu place. Waaye dem nag ki nga xam ne moom moo gën a perte ci course au titre bi moo di Manchester United, moom mi nga xam te ne jekk woon na loolu ngir daal di jël li nga xam te ne daal moo di ndam li digganteem ak Chelsea. Waaye ci njeexital jongante gi daal la yëf yi daal di kon bokk wëlbatiku ci temps additionnel bi, ci la Chelsea dugal ñaari but yi nga xamante ne moom mujj tax ñu daal di am ndam seen diggante ki ñi di waa Manchester United 4-3. Nicolas Jackson nag moom jot naa jouer ba match bi daal di jeex. Ñu daal di wax ci wàllu basketball ak bal bi di Basketball Africa League, quatrième édition bi ñu ngi koy wéyal. Jàppale nag 19 fan ci weer wi ñu daal di nekk dañ daal di door li nga xam ne moo di conférence du Nil ca Caire, ca Égypte lañ koy daal di amal. Bu loolu weesoo, Sénégal Dakar dina daal di kon bokk accueillir lii di conférence Sahara à compter du 4 mai. Ci yoon googu la sax ki nga xam te moom moo jiite mbir mi di doomu Sénégal di Amadou Gallo Fall am na ay kàddu yi nga xam te jot na ko yëkkati gannaaw conférence de presse bi nga xam te ni mi ngi ko doon amal. La moo xam ne nag moo di ren gi danañ indi ay coppite yu bëri ngir yëf yi gën a mën a attractif. Ñu déglu ko Amadou Gallo Fall, président BAL bi, ci micro yu suba jox.
Dañu créer trois conférences au lieu de deux. Lu ñuy permettre mooy que équipe locale bi di jouer chaque jour de match. Xam nga loolu dina yokk engouement bi et puis supporters yi ñëw, parce que lu ñu doon gis mooy bu ñu doon jouer fi Sénégal, bu fekkee AS Douanes wala Duc joué wul woon, yeneen ay équipes yoo xam ne ni dëkkuñu fi, bon, salle bi dafay du am nit. Équipe locale bi di jouer chaque match, chaque jour de match, dinañu permettre ñu gën a am ay spectateurs. Et puis aussi surtout ci play-off yi nga xam ne dañ doon bu ñu jëloon huit équipes yi qualifiées, bu ñu demoon Rwanda.
Boo joué sa premier match, boo perte da ngay ñibbi. Léegi nag dañu créer situation boo xam ne au minimum chaque équipe dina jouer deux matchs. Bon, am na yeneen innovation, par exemple comme nombre joueurs yi jógee Afrique, tu vois, parce que dañu bëgg a favoriser roster bu nekk sur 12, sept joueurs locaux, ay joueurs locaux la ñuy doon. Après yeneen cinq étrangers yi, trois d'entre ñoom ay africains la ñu war a doon. Am na benn engouement, benn aura bu Sénégal am en Afrique. Wóor na ma ni dina gën a bëri ñuy ñëw fii pour seetaan si suñu match nga xam ne AS Douane mooy nekk équipe buy recevoir fii à domicile. Dina am na beneen équipe APR bu jógee Rwanda ak équipe bu jógee Nigéria, Rivers Hoopers, ak aussi US Monastir bu Tunisie nga xam ne ñoom ñoo gagné woon championnat basketball Africa League bi en 2022. Mais en attendant dañuy dem au Caire en Égypte pour conférence Nil bi du 19 au 27 avril.
Kooku moo di Amadou Gallo Fall, jiite Basketball Africa League ngir promouvoir basket bi fii nii ci Afrique. Jàppale nag Sénégal ña ko teewal ci li nga xamante ne moo di bal bi moo di AS Douane ci njiitalu Mamadou Gueye Papi di leen tàggat. Kon boog Barthélemy, li moo fi gënoon fas ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. 20 simili gannaaw 8 waxtu, dalal chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu wax lu soxal cinéma ak 38eeli édition Festival international du film francophone de Namur 2023 ci réewu Belgique. Amath Niane di chef opérateur, jiite kuréel gi ëmb technicien de l'audiovisuel et du cinéma sénégalais, daal di fa am ndam. Moo jël prix meilleure cinématographie ci catégorie court métrage ak film bi di Envoyé de Dieu bu réalisatrice bi di Amina Abdoulaye Mamani. Mu gis ne consécration la ci moom, nga xam ne mu ngi doog a tàmbale carrière am jëm ci wàllu directeur de la photographie ci biir cinéma bi. Ñu déglu ko moom Amath Niane.
Raaye bi dafa am njeexital si sunu liggéey, maanaam liggéeyu nataal, noonu laa ko mën a tuddee si wolof. Umpale wala ni boobu ba léegi maa ngi liggéey ci cinéma, def naa ay film yu bëri ci biir Sénégal ak biir Afrique. Bu Yàlla dogalee ñu dem ci festival bu mag bu nekk Namur, Festival international du film francophone de Namur, ñu jox ñu raaye bi, dañ koy sante Yàlla, di si jaajëfal tamit sunu papa ju baax bi fi jógee, ku ñuy wax Abdel Aziz Boy, moom mi nga xam te ni daf ñu tàggat. Moom da doon tabax nit balaa mu lay jàngal métier bi, dafa defar ay nit. Raaye bi moom laa ko dijee, di ko jagleel tamit ñëpp ñi nga xamante ni ndaw yi nga xamante ni tamit ñi ngi nekk ci milieu bi di ci liggéey, di si xar seen tànku tubéy, di bëgg mbir mi avancé. Waaw, prix bi day wane ni rek xam-xam moo wóor, parce que fi nu demoon c'était pas évident, parce que fekk nañ fa ay film yu am niveau, ay production yu xarañ. Ñu ñëw indi sunu xam-xam, indi sunu mën-mën, Yàlla dogal ñu jox ñu raaye bi. Dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ni prix bi jagleel nañ ko ñu nekk ci yëngu ci cinéma bi yëpp, ci biir Sénégal, ci biir Afrique, parce que film bi ñi ngi ko tourné Burkina, te am na ñi nga xamante ni ay ñeent dëkk yi nga xam ne dugal nañ seen loxo, lu mel ne ki Burkina fi ñu ko tourné, waa Rwanda, waa Niger ak man mi jóge Sénégal ñëw liggéey ci film bi. Ba tey jii mu jur satisfaction yu bëri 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 bëri. Macha Allah, film bi biñ ko defee léegi nii mi ngi wër àdduna. Maa ngi ciy ndokkeel réalisatrice bi tamit dëkk Niger, moom mi ma def confiance, ñu waxtaan, mu feeñ ci liggéey bi. Prix bi nag moomu ma ko, jeunesse bi yëpp ko moom, ñëpp ñi nga xam te ñu ngi ci cinéma bi ak audiovisuel bi.
Ñu koy jaajëfal Amath Niane. Teewe na ni ki alarba ji weesu ca France génn bu njëkk film bi di Xale, les blessures de l'enfance bu Moussa Sène Absa, gannaaw bi mu génnee Dakar ak 13 yeneen réewu Afrique. Film bi xam ngeen ko, moo représenté woon Sénégal ci Oscar 2023 yi lé. Am na lu ëpp 10 raaya ci àdduna bi yëpp bi mu génnee ak léegi, ca États-Unis, ca Colombie, waaye itam ca Burkina Faso. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Ñu leen di dig daje ëllëg incha Allah ci seen magazine Xalam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Adresse à la nation bu président Diomaye bi woon keroog 3 fan ci weeru avril, moom la yéene kay xëy. Soleil national gis ci ay annonce yu fort yu mu ca def. Bokk na ci réforme gu am solo gu mu bëgg ci wàllu gouvernance, engagement yu wow kong yu mu jël ci mbirum emploi des jeunes ak njëgu dund gi mu bëgg a wàññ. Journal L'Info nañu am na ñetti mbir yoo xam ne ku dégg na mu ca waxee xam ne du ca baale lu toll ne tarfatal ay ni tolérance zéro, muy corruption, di détournement ak fraude fiscale. Libération nañu ñuy tuddee ci tubaab délinquant à col blanc nañu wàcc te xam ne régime bi fi nekk ñoo ngi ci seen kaw. Président Diomaye nee na duñu tàyyi ci di xeex ger, dinañu fi jëlee fraude fiscale, dinañu protéger ñuy tuddee ay lanceur d'alerte, maanaam yoolekat yeeg boolekat yi. Ku fi jalgatee te alal réew mi mu di détournement deniers publics wala kuñ fi jàppate ci wàllu blanchiment d'argent, danañu ko diggaale ak yow. Wax na it moom président Diomaye ne rapport yi corps de contrôle yi di def, ñu ci mel ni Inspection générale d'État, Cour des comptes wala OFNAC, rapport yi dañu leen di siiwal. Bés bi Le Jour bi ne bas wane na yoon. Vox Populi gis ne moom président Bassirou Diomaye Faye, donte jaarul ci digg bi wax ko mu leer, terewul ku déglu ay kàddoom bu baax, jàngat ko biir ak biti, danga ci jàngi ne traque des biens mal acquis gi dafay dellu si. Ku fi yore teranga julewul da nga koy delloo. Journal bii di Point Actu nañu suñu jëlee premier discours à la nation bu Diomaye, jël bu Macky Sall bi mu njëkk a def 2012 ba muy waxee ne duma làq kenn, je ne protégerai personne. Yéenekaay bi nee nañu la nga cee gis moo di discours Diomaye bi moo gën a dalum xel. Ñu dali ci xët mu njëkk Sud Quotidien mi bind ne Diomaye leeral na keroog yoon yu fas yéene jaar ngir gouvernance politique ak économique bu jaar ci yoon ci Sénégal. Source nañu yéene ji yaatu na ci rëy. Li mu wax keroog lépp ne moom la bëgg a def ci réew mi toll na ne réewum riisi ak yaatuwaayam. Bas nee na dafay wutal ndawi réew mi xëy. Bas nee na dafay xeex ger. Bas nee na dafay xeex fraude fiscale. Bas nee na dafay protéger boolekat yi, mu di ñuy tudde ay lanceur d'alerte. Bas nee na dafiy jëlee Sénat def fi CENI. Bas nee na dafay yemale parti politique yi ci réew mi. Walf Quotidien mel ne ku naan ñu neexi tànk laaj na foo ko joo, sawar ci dox xam foo jëm da cay baax. Yi mu yéene ci réew mi yépp moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, lu ci mel ne wàññi njëgu dund gi, lu ci mel ne yemale parti politique yi, soppi Sénat def ko CENI, naam mën na ko bëgg, waaye bu dajee ak réalité yi nu mu koy lijjante. L'Observateur li mu xëy di ko lijjanti ci xëta mu njëkk mooy premier discours bu président Diomaye. Journal bi teg na ko di ko jàngat biir ak biti. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal bi ñu tabbu keroog, mu war a tabbu moom it ab gouvernement. L'Observateur nee nañu réalité yi am ci ni pouvoir di doxe moo ko tànc ci jamono ji, moo yeexal gouvernement bi, ndax dafay ragal def tànneef bu baaxul baa mu tànn ay nit ay contestation am ca. Le Quotidien nañu ñoom ñi war a taxawal gouvernement bi ñoo ngi dund coono bu rëy jamono ji. Li tax ba gouvernement bi taxawul ba léegi, Le Quotidien nee nañu bokk na ci guerre de positionnement bu am ci diggante waa Pastef ak seeni alliés. Ndajem Conseil supérieur de la magistrature bi woon keroog 29 mars, dogal ba fa président Macky Sall jëloon defoon ab décret, journal Tribune nee nañu président Diomaye annulé na ko. Source nañu li mu jur nag mooy ki Macky Sall defoon premier président Cour suprême, Diomaye Faye folli na ko. Pôle financier gi fi Macky Sall taxawoon ngir mu wutu kër yi, loolee it yéenekaay bi nee nañu lépp doxee na fa tàbbi géej. Le Quotidien bind ne démaquillage ba tàmbali na. Ñi masa doon président de la République bu Sénégal, ñett ñi fi des muy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ak Macky Sall mi dem bu yàggul. Journal L'Info mi ngi ñuy wax ni ñoo ngi coûter cher bu baax a baax réewum Sénégal, ndax ñoom ñetti président yi boo boolee li leen réew mi di jox at mu nekk, calculé ko dina toll ci 150 millions, maanaam 150 millions at mu nekk.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi fii lañ ciy yem, dafa pàttali ci li ci gënoon a fës. Conseil supérieur de la magistrature, président Bassirou Diomaye Faye jël na décret annulé mboolem nomination ya fa Macky Sall defoon laata muy dem. Sénégal ba mu amee premier ministre ak léegi def na 4 fan, waaye ba fii nag amaguñu gouvernement, donte sax Ousmane Sonko mi premier ministre bi ne woon na danañu former gouvernement ci lu dul yàgg. Am ay xibaar yu fësal ne del mun na am mu doon tey. Mbagam dëkk la bu nekk Ross Béthio, la fay soxla ak yitte bari na lool. Dëkk ba amul ndox, amul courant, l'école waxi noppi. Tax askan wa ne seen yaakaar yëpp daal teg nañ ko ci loxoy kilifa yu bees yu réew mi. Tàngoor ga ca Matam, demaloon nañ leen fa ànd ak Ali Bandel Ñang. Ci jamonoy koor gi nag sonn nañu lool, 49 degré à l'ombre, bëccëg kenn du génn ci mbedd mi, ku nekk ay wut foo làqu. Météo nee na ci kanam la jëm. Jërë ngeen jëf, mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jox leen daje ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Jërë ngeen jëf.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy, DSL jàppoo sellal liggéey, ñu ràññee ko ci markam yu mag yi nga xam ne dañu ko ràññee ci àdduna bi, tubaab bi naan ko marque de renommée internationale. Inco Tool ak Dekakila ñoo leen di yëgal ouverture showroom bu mag bi ca Parcelles Assainies, en face police bi. Doon espace bu bees, espace bu yanj, mën leen a offrir une expérience unique d'achat, maanaam loo bëgg a jënd, boo ñëwee foofu xam ni jënd fii la gën a yombee. Di ngeen fa fekk marque bi di Dekakila ak sa large gamme d'électroménager innovants et Performant nga xam ni nag day transformer sa quotidien, sa dund ci boppam lay changer. Am nañu ay réfrigérateur, ay congélateur ci bépp taille, ay cuisinière à gaz wala cuisinière électrique, ay four à micro-ondes, ay machine à laver, ay mixeur, ay grille-pain, bouilloire, ay machine à café, ay robot de cuisine. Moo ne yéen, robot yi wàcc nañ ci Sénégal di Dekaki laa ko fi indi. Ay mobilier waañ pour seeni projet de plomberie ak sanitaire, DSL Plomberie moo leen indil ay robinet yoo xam ni machallah, ay baignoire, ay évier, ay toilettes, ay jacuzzi, ay accessoires pour salle de.